Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman. Borom téere bi tey nee na asollu wa sillu wa sullu. Baat bi mu indi musallathan méngoogu te mooy asollu ba ca jiitu. Asollu bu ñu fataa soot gi, li muy tekki mooy sawtul xadiidi baadahu ala baad, mooy kàddu gu weñ bu dalantee noonu mu def kan kan kan. Loolu mooy asollu. Masdar la comme ni solil nekke masdar. Arab bu ne la solilul xadiid wala mu ne la sollul xadiid, mooy dalanteeg moo xam ñaari jaasi la comme niñ ko xamee woon ci biir xare ba, moo xam tamit ñaari weñ yu dalante la, wala nga dóor am marto sax ci weñ, lu mën di doon dalante googu, loolu lañuy wax solil wala ñu ne ko sollul xadiid. Moom la indi ci misaalu Sumaama bi fi Sumaama di waxee ni ida simtuha taqbilu soddat wa aradat, mu ni suduuda shumuusil xayli sulla wala solla li jaamuha. Nee na ida simtuha, su fekkee aw meloom melokaanam mooy ak taqbilu ak nangu, boobaa kooka kat soddat wa aradat, tere na gàllankoor suduuda shumuusil xayli, tere la nga xamante si ni mooy bañuk fas. Shumus buñ ko waxee jëmale ci fas, mooy fas woo xamante si ni wuy bañ la, la yastaqiru wala yumkinu ahadan min rukubi, koo xamante si ni du dal mukk te kenn mënu koo war, noonu fas buy bañ rek mooy shumusul xayl. Nee na boobaa tere na la nga xamante si nii mooy bañuk fas goo xam ne sulla li jaamuha, la nga xamante si ni mooy laab ja ca biir weñ ko tee dalante na. Loolee nga xamante si ni boo ko téye xëcc ko ba la kiya dalante, mooy tax nag nga mën a am suduudu shumusil xayle, mooy tere fas wi mu bañ. Nga xamante si laab ji moom ngay jëfandikoo di ko dimbandikoo ngir fas wi du bañ. Waaye foofu liñ ci soxla rek mooy sulla wala solla li jaamuha, te mooy dalanteg ay weñ. Lijaam mooy ak laab, lijaam mooy laab. Waaw, jamoom di lujmu wala lujum, lujumun wala lujmun bu ci dee jamoom la, wala aljima. Sulla lujaamuha kon mooy dalante na ay weñ moom laab ji. Sulla kon mooy dalanteg weñ. Bu ñëwee ci kon wa sillu, te mooy sill, saat gi ñu kasra ko, mas ko mas tàlli suuf, kooku mooy xayatun safraau takunu fi ramli la tanfau maaha ruqya. Xayatun safra kooku mooy jaan joo xamante si ni day verte, takunu fi raml, nga xam ni day nekk ci suufu beeñ bi, nga xam ni la tanfau maaha ruqya, nga xam ni moom bu la xësee màtt du jariñ digganteem ak màtt googa li nga xamante si ni moo di ak mocc du ca jariñ. Kooku jaan ju mel noonu lañuy wax Silla, jaan joo xamante si ni ji verte lay doon nekk ci beeñ bi, nga xamante si ni soxor na soxor goo xam bu la màttee sax moom mënoo koo mocca mocc mocc bam deñ. Kooku mooy as sill. Jamoom aslaal la, danañ ko jamoa tamit silaal. Moo taxoon mu indi ca tegtalu waykat bii di Ziyaadul Ajam ca Baxru Kaamil, mu ni sillun yamuutu salimuhu qabla ruqa wa muxaatilun li aduwihi bi tasafuxi. Nee na sillun bokk, nee na jaan la joo xamante si nii ju soxar la joo xam ni yamuutu day dee, salimuhu ka nga xamante si ni moom la mëdd, moom la màtt. Waaw, salim dañ koy wax nam ci almalduux, ki nga xamante si jaan da koo matt.
Nee na kooka day dee qabla ruqa, lu jiitu sax ay lan, ay moccu di ko dikkal. Wa muxaatilun, nee na worekat, workat la nag, li aduwihi, ñeel ab noonam, bi tasaafuxin, ci di saafonte ak moom. Da koy wor di saafonte ak moom, mu jàpp ni du ko kiwaay, bu ko jekkoo rek def ko lu bon. Asillu kon li muy tekki mooy jaan joo xamante si ni jaan la ju soxar ba nga xam ni ku màtt ay moccu sax mënu ci dara. Ruqya, ruqa googu dikk ci bayit bi mooy jamoom. Moo tax dañuy wax nit sax ni ko huwa sillu aslaal, mooy bu fekkee nit ki ku xereñ la, koo xamante si ni ay pexe yu bon la yor, kooku daahiyatun xabiis, dañ koy wax sillu aslaal, koo xamante si ni ku benn pexe la. Muxaatil mooy kuy woore. Bu fekkee maxaatal nag wala muxaatal, nga xam ni taag yi boobaa dañ ko maas fatxa, waaye muxaatil moom mooy koy maxaatal nag mooy kun wor, kooku ismu maf'ul la, loolu du ca dara. Waaye fii liñ ci war a jàpp rek mooy lan la nga xamante si ni mooy sillu, te mooy jaan joo xamante si ni jaan juy verte la di nekk ci beeñ bi, waaye noona la soxare lool ba ku màtt sax mocc mënu ca dara, kookoy sill. Asullu boo xamante si ni nag domma nañ soot gi, muy tekki ma taxayara min taamin aw sharab, lu soppiku ci aw ñam wala naan daal di yàqu, loolu la ñuy wax sullu, loolu la ñuy wax as sullu. Lépp lu soppeeku, ma taxayara, moo xam min laxmin wa gayri, moo xam ak ndawal la, moo xam geneen lekk gu mën di doon, moo xam ak naan gu mën di doon, lu ca soppiku rek ba yàqu, loola lañuy wax as sullu. Sullu mu indi waxi waykat bi ci Baxrul Basit ni: laa tasqini bi sullin in sharibta bihi wala tuallilhu bihi charrun min al wadari. Nee na laa tasqini, bu ma nandal, bi sullin, ci ñam wu yàqu wala naan gu yàqu bokk, ndax foofu ci naan la jëm, ci naan gu yàqu, in sharibta bihi, boo ca naanee, bu ca naan ba pare bëgg ma caan. Laa tasqini, bu ma naanal, in sharibta bihi, bu fekkee dang caa naan ba pare ci ñam wu yàqu, bi sullin, ci ñam, ci naan gu yàqu, bu ma ca nandal. Kon laa tasqini bi sullin in sharibta bihi, bu ma nandal naan gu yàqu ginnaaw boo ca naanee ba pare, naan nga ca ba pare waaye danga bëgg ma naan ca moom. Wala tuallilhu bii, teyit nag bu ma ci wutal ngànt, di ma ngàntalal ndox mi naan nii la dafa kii nii waaye baax naa nii, déedéet, ndax loolu charrun min al wadari, moo gën a bon ci luy wàññi ci lan, ci bind, naqsun min al xilqa, loolu mooy al wadar. Wadar mooy loo xamante si mooy kon nee na ñaan gu mel noonu kët moo gën a bon ci luy wàññi ci bindu mbindeef bu man di doon. Alwadar ayib bu lay doon ci xilqi yi, waaw, jàngoro yi bind lay doon. Danañ wax tamit wadar, jël daal gi def ko daa, booba loolu tamit da koy lañ koy wax, waaye alwadar moom moo li muy tekk mooy bàyyi. Kon moo gën kon ci loo xamante si ni moo gën a bon ci loo xamante si ni dana ko bàyyi ci ab bind doomu aadama di ko yàq. Waaye lu mën di doon, asullu moom lañ soxla foofu. Asullu buñ damma sad gi, li muy tekki mooy lan? Mooy ñam woo yàqu wala naan gu yàqu. Kon ñett yooyu ci jiitu di asollu, buñ ko fataa, kooku li muy fett tekki mooy dalanteeg weñ, mu xam welan weñ yu dalante kang-kang jooju mooy asollu. Bu fekkee dañoo kasra soot gi, li muy tekki mooy jaan joo xamante si ni ju soxar la ba nga xam ni bu la xësee màtt mocc sax mënu ca dara. Asullu nag boo xamee dañoo domma soot gi, li muy tekki mooy ñam wu suppiku wu yàqu.
Ak wala naan goo xam ne dafa soppiku yàqu.